Bi ñëwoon fii di wax lu ñaaw suñu ay institution, di wax lu ñaaw suñu njiitu réew, di jéem a tuutal suñu réew, fi may waxee ak yéen nii mi ngi ci loxo bi jàpp nañ ko.
Man Antoine Diome, li nga xam ne loolu lay jéem a ndamoo suñu kaw, loolu du ndam quoi, loolu du ndam. Gars yi, ñu dem déglu ji Antoine li nga xam ne loolu la wax. Jàpp Juan Branco du ndam. Xam nga lan mooy ndam? Jàpp ñi nga xam ne ñooy rey suñuy doomu Sénégal fii nii, jàpp ñi nga xam ne ñoo taaloon biir bi fële ci Yaraax, jàpp ñi nga xam ne chaque événement bu amee, chaque manifestation bu amee, ñoom ñooy tiire suñu kaw, ñoom ñoo ñuy rey, ngeen jàpp ñooñu. Loolu moo jaral tiitaru quoi. Jàpp nañ ñi nga xam ne ñoo doon toroxal Sénégal yi, jàpp nañ ñi nga xam ne ñoo doon rey Sénégal yi, loolu mooy tiitar. Ñun loolu la ñuy xaar ci yow, mais pas jàpp nañ Juan Branco. Jàpp Juan Branco du dara. Jàpp boo xam ne da ngeen koy bàyyiwaat ci lu mu gën a gaawee, du yàgg sax. Ñuy jàpp rek di tëj, jàpp rek di tëj, après ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo doon rey. Gars yi, ñu dem déglu ci Antoine, après ñëwaat léegi léegi.
Bi ñëwoon fii di wax lu ñaaw suñu ay institution, di wax lu ñaaw suñu njiitu réew, di jéem a tuutal suñu réew, fi may waxee ak yéen nii mi ngi ci loxo bi jàpp nañ ko. Juan Branco, pour le nommer, il est en ce moment entre les mains de la BIP, qui est une unité d'élite de la police. Et je salue le professionnalisme, le courage, le dévouement et l'engagement de l'ensemble des forces de défense et de sécurité. Mais j'accorderai une mention spéciale à l'ensemble de nos forces spéciales qui travaillent de jour comme de nuit pour nous permettre d'être en paix comme nous le sommes en ce moment. Alors.
Waa jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen dégloo Antoine bu pare, Antoine jaajëf. Yéen jàpp ngeen Juan Branco, loolu seen ndam la quoi, seen ndam la. Ñun xam nga lan lañ bëgg instant bii nii? Nga jàppal ñun ñi nga xam ne ñoo ñuy rey ci manifestation yi ak ñi nga xam ne ñoo taaloon bis bi fële ci Yaraax, taal ko daw, ñooñu lañ bëgg ngeen jàppal ñu. Fekk yéen jàmbaarte bi ngeen di ndamoo, bi ngeen di waxoo naan dëkk bi am na sécurité, loolu noonu balaa ñuy xam ne loolu dëgg la, ngeen jàppal ñu ñi nga xam ne ñoo ñuy rey quoi ci manifestation yi. Loolu kese lañ leen di ñaan. Lu tax jàpp Juan Branco doon ndam si yéen? Ndam la si yéen quoi, jël leen. Moo tax nga koy wax, gars yi di tàccu, ñëpp di tàccu, gars yi di kontaan, affaire yooyu noonu. Jàpp ñoo xam ne defuñu dara quoi, loolu mooy seen ndam. Juan Branco lu mu def? Am na ñoo xam ne ñoo ngi fii biir Sénégal, ñoo ngi def lu gën a pire loolu noonu, te ñoo ngi si biir dëkk bi di dox seen soxla. Lu tax ñooñu noonu ngeen bàyyi leen, bañ leen a jàpp quoi? Wala dañ leen a wër ba sonn gisoo leen, wala jéemoo leen si dara? Mars 2021 ba 2023 bii nii, ñaata nit ñoo ci génn àdduna? Ñaata nit lañ ci rey? Léegi ana ñi leen rey, ana ñu? Jàpp ngeen leen wala jàppoo leen leen? Comme que yow jàpp rek ngay ndamoo, yow jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Ki nga xam ne moo duggoon ci réew mi di xas njiitu réew di wax non. Antoine, jàppal ñu ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg nga jàppal ñu quoi. Fekkee dëgg la quoi, fekkee affaire bi dëgg la quoi, jàppal ñi nga xam ne moom lañ bëgg nga jàppal ñu. Wax ji bëri na trop, kurtu kurtu bi bëri na trop. Li ngay def nii amaluñu benn njëriñ. Ñaari ginaar wuñ xëyee wi sax nga génn ñëw ne ñaari ginaar yi soxlawuñu loolu. Antoine, wax ju bëri ji soxlawuñu ko. Ñun sécurité lañ soxla, ñun loolu kese lañ bëgg. Comme que jàpp ngeen Ousmane Sonko, jàpp ngeen Juan Branco, léegi ñiy rey nit ñi anañu? Ñi nga xam ne chaque manifestation ñoo ñu rey, ñooñu anañu? Loo leen di xaar ñoom? Wala affaire bi daa nekk loo xam ne daal ñii lu leen neex def, dara du leen ci fekk. Ñi féete côté bi buñ sëqatee sax ñu jàpp yóbbu. Ana Cheikh Bara Ndiaye? Cheikh Bara lu mu def? Cheikh Bara lu mu def? Cheikh Bara reyul kenn, saagawul kenn, wootewul fenn xeex. Pourtant ma ci kaso ba léegi. Karim Xrum Xax def na ci kaso bi lu ëpp 6 mois, xaw ma 7 mois, ba.
Ba léegi nii moo ngi ci kaso bi. Cheikh Omar Diagne noonu, Pape Alé Niang jàppoon nañ ko mu génn, bi yoon jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Léegi doo leen wax lan ngeen di jàppee nit ñi, lu tax doo leen ñu ko wax? Ñi ngeen war a jàpp jàppoo leen. Antoine, ñi nga xam ne ñooñu nga war a jàpp jàppoo leen de. Yéen daal ñi leen di déranger rek, ñi waa Pastef yi ngeen jàpp. Parti Pastef nga ne da ngeen koy tas, ku ànd ak Sonko ngeen jàpp tëj. Ànd ak Sonko moom léegi crime la quoi. Antoine, ngir Yàlla ñoo ngi la koy ñaan quoi, nga jàppal ñu reykatu nit ñi. Yàgg na torop, ñu ngi xaar ba léegi, def na 3 ans ñu ngi xaar ba léegi. Mën a guñoo xam kenn koo xam ne joxoon nañ ko baaraam ñu ne kii moo rey diw, jàpp nañ ko. Mais fekkee kenn sax ngeen wan ñu ko, kee benn nit la nga taxaw Antoine nga ne diw jàpp nañ ko, daa rey nit, jàpp nañ ko. Mais ay luñ ko jàppee daa woote xeex, loolu lañ ko jàppee. Kee luñ ko jàppee daa woote xeex, jàpp nañ ko. Ba kañ loolu, ba kañ? Ñun kay liñ bëgg moom lu simple la quoi, méttiwul, méttiwul. Terroriste yi ngay wax chaque jour, saa yoo taxawee nga tuddal ñu ay, ñun xamuñu sax luy terroriste, xamuñu terroriste. Chaque jour nga indil ñu ay terroriste, ana ñu? Yàgg na de, bi ñu koy wax ba léegi yàgg na. Gisaguñ ci kenn koo xam ne yow jàpp nga ko nga ne kii terroriste la, ñu gis ko suñu bët xam ne kii terroriste la. Antoine, wax ñu fan la terroriste yi féetee, ñu xam ñuy moytu côté boobu bu baax a baax ak ban heure la ñuy génn. Fekkee sécurité bi ngeen di wax ci dëkk bi dëgg la, wan leen ñu terroriste yi ak lan moo tax jàppoo terroriste yi ba léegi nii. Wala ñoom dañoo invisible, kenn mënu leen a gis, kenn mënu leen a gis quoi, te ñoom lu leen neex def. Loolu mooy firndeel ne yow ñi nga tuddee ay terroriste du ñu ay terroriste. Guy Marius Sagna am na lu mu wax démb, am na ku mu wax ne mooy terroriste bu mag bi Sénégal. Guy Marius Sagna ñëpp dégg nañ ko, wax na ko. Sa problème lañ xamul. Chaque jour nga ñuy gëm looloo xam ne ñun gëmuñu loolu quoi, nga ñu bëgg a xool looloo xam ne xooluñu loolu. Pour lan Antoine, dañ la fi fal, dañ la def ministre de l'intérieur, moom lañ la def. Yow yaa war a aar suñu kaaraange. Génn léegi sax waratul, léegi génn waratul. Mën nga génn ñu ne la terroriste nga jàpp la, loo si mën? Ndax turu terroriste moom bëri na fi trop. Antoine, ci yow kese laa koy déggee. Chaque jour nga indil ñu moo terroriste, ñun xamuñu lan la. Moo tax ñun mën nañ jum def leneen loo xam ne, wala ñuy dox doxu terroriste, wala ñuy xool xoolu terroriste, xamuñu terroriste nan la mel ni. Dañuy dégg rek, dañuy dégg terroriste, terroriste. Mais kon buñ xamul, dañuy xamal lan mooy terroriste bu pare. Dañu koy xamal ndax ñun ñu mën a moytu loolu noonu, ñu mën a buñ gisee genre nit ku mel noonu ñu xam ne kii terroriste la. Mais yow daal chaque jour quoi, chaque jour nii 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 nii, ñaari oto yu mbëkkante nga génn, ñaari moto yu mbëkkante nga génn, booy lab ci géej gi nga génn. Ba kañ? Léegi ñun doo ñu fajal loolu noonu, moo gën ngay xaar ba affaire bi ne tël nga soog a génn di wax. Pour ngeen loo ñu wax. Jaajëf gaay, bëggee naa leen bu baax a baax, ba ci beneen vidéo. Jaajëf gaay. Antoine, ñun ñoo ngi xaar ci yow daal ñett yi nga jàppal ñi ñi nga xam ne ñoo taaloon biis bi fële ci Yaraax, nga jàppal ñi ñi nga xam ne mooy terroriste ngay wax, nga jàppal ñu ñi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi depuis 2021 ba léegi, chaque manifestation ñu rey si ay nit. Ñett yooyu kese lañ lay ñaan nga won ñu leen, nga won ñu terroriste yi, jàppal ñu reykatu nit yi kese. Loolu kese lañ lay ñaan, amul leneen. Bëggee naa leen sama gaay yi, jaajëf, ba ci beneen vidéo.